Premier demi-finale. Ndiaga Dolé Soum.
Waaw, monsieur le maire de Diossong, Mo Touré aussi a gara. Monsieur le maire de la commune de Diossong, Mo Touré, a tarana Bosone. Voilà. Waaw, Faya. Waaw. Waaw, monsieur le maire fadiida, président ne a tarana a teer o kiin. Faya. Donc monsieur le maire Abdou Latif Coulibaly na rokiida fa délégation o teer o xin. Waaw, i njom ñaal koy adhésion fane 2000 a ref, 5000, te ref 7000. Nu Njom Ñaal a intéressé na.
Bañ a bëre day jox avertissement, dañ koy séddoo. Ndiaga Dolé benn avertissement, Mame Ndour Mbassis avertissement. CFA Baboucar Malick, deuxième demi-finale bi. Daan na combat ba lu mu wax ñoom dina taxaw na jël ko jël seen diggante siflaat combat ba.
Jërëjëf. Iyo.
Ndiaga Dolé day bañ, day direeku ndax daa am avertissement, am na ñaari avertissement.
Association Njom Ñaal.
Su jëlaatee avertissement day ñàkk.
Mbokku arrondissement Djilor, mbokku arrondissement Toubacouta, mbokku Niombato yëpp, waa association Njom Ñaal ñoo fi teew tey. Mu nekk structure boo xamante ne dafa am lu muy xeex, te li muy xeex nekku njëriñu askan bi yëpp.
CFA
Voilà, depuis 2021, ay mag ñoo xamante ne bëri nañ ba bàyyi bëri, ay mag ñoo xamante ne liggéey nañ ba retraite.
Lu xew?
Gestu Sénégal fu mu jëm.
Nañ bàyyi
Mu nekk organisation lamb guddi.
Lu xew?
Mu am jafe-jafe bu rëy bu mu dem ci askan bi.
Attention.
Tëdd dootuñ def dara, ñu ne nañu organiser wu ndax ñu dugal suñu loxo ci liy tax ba jafe-jafe bi jóge ci biir Sénégal. Mooy lamb guddi.
Mame Ndour a Mbassis Lo.
Njàng suñu doom yi yàqu na ndax bëre guddi.
Ndiaga daa am ñaari avertissement, Mame Ndour am benn.
Xeex yi, agression yi, accident yi, lu ne dafay génn di yàq suñu njaboot. Moo tax ñiy jóg nekk ay kilifa di ci dugal seen loxo. Monsieur le maire, monsieur le maire Abdou Latif Coulibaly nag, kenn du ko présenté waa Sénégal, un ministre de la République Nga xamante ne il a servi son peuple véritablement ci li nga xamante ne loolu ñëpp soxla. Loyal dans ce qu'il faisait, discret. Yombul woon pour nga dégg baatam, mais mu ngi doon def liggéey bu am am solo ci état Sénégal.
Mi-temps nañu.
Yàlla xam na loolu. Mais waa Sokone wóolu ko ne que kaay ñu jox la suñu mairie. Te waa commune Sokone ñëpp rëcc wuñu li tax ñu teg mairie bi si loxo. Ñoom ñaar jóg ne ko suñu combat bi dañuy bëgg yow nga dugg si, dugal ci sa loxo, jóg ànd ak ñun ci loolu. Mooy ñu indi lamb bëccëg, nit ñi ñëpp am jàmm, lamp du tàkk ci suñu bëre. Mun nañu yéen soyez les bienvenus. Loolu mooy suma xeex te nitu cosaan la.
Ndiaga Dolé su Mama Mbassis.
Jokkoo njal Abdou. Ah, tey nag nekk bés.
Li des ci seen temps bëreetul.
Sokone aaye.
Te Ndiaga am na ñaari avertissement su ma juumul.
Waa Sokone ak li ko wër ñëpp ñoo baatu dugal seen loxo, dalal suñu xel lool. Moo tax tey Abdou, li nga xamante ne mooy cosaanu séeréer bi, séeréer gëm ne saa yu ko yëkkatee teg ko ci sa loxo mooy jeexal na ci yow, comme la li gën a cher ci moom muy seen rabal defal la ci décoration ser boobu.
Lu xew?
Ser boobu.
Ndiaga samp na boppam déet. Waaw.
Ñaar la.
Arbitre nee na Ndiaga samp na bët.
Ak tubéy.
Waaw.
Di ko sol.
Ndiaga Dolé d'accord.
Sori la.
Waaye est-ce que bopp bi laalu suuf tamit?
Seytaane sori.
Waaw.
Ñu di la ñaanal, di la ñaanal wér gu yaram.
Ndiaga Dolé Daan na Mame Doura Mbassis.